Moom Cheikh Alhaji Mansour noonu la meloon.
Allahu.
Radiyallahu taala anhu. Ku noppi woon la.
Noppi na de.
Xam nga noppi.
Waaw.
Ku ko def da ngay bëri secret.
Waaw, sumtu aqra.
Asumtu asraaru tadammanaha illa sayyid rusuli. Noppi secret la, ku ko ngar dajjoo rek da nga bëri secret. Moo tax Mam Rawxaan Ngom mos na ko wax bis ñu toog di waxtaan ñoom ñaar, waxtaan bu sori lool, mu jekki-jekki rek ni ko jàpp loxo moom Mam Rawxaan, ni ko: "Ay Mamadou Mansour, képp ko namm sa baay dalaa gisul."
La ilaha illa Allah, ndax la ca bàyyam lépp mi ngi ci moom.
Waaw, maa xaaji Mam Rawaan ni ko: "Ay Mouhamadou Mansour, képp ko namm sa baay dalaa gisul, waaye képp ko jaxasoot yow, lu mu namee woon sa baay yëg ko ci yow."
La ilaha illa Allah.
Loolu Mam Rawxaan wax na ko ko suñu maam Aline Gueye wax na ko ca kër Paate Xewe, ndax sëñ Aline Gueye kër Paate la nekkoon. Mun wax na Alxaaji Mansour ni ko képp koo xamante ni jaxasoo na ak yow rek, yëg ni maanaam ci jamono bi muy jaxasoo yow, mu yëg ni kenn rek moo mën a nekk sa professeur, muy Alaaji Malick.
Donc radiyallahu taala.
Waaw, kon Cheikh Alxaaji Mansour radiyallahu anhu, da ngay yëg ni loola nekkoon na ci moom. Mu nekkoon koo xamante ni ku noppi la woon. Daan na wax ni nit ñi dañ may yëngal li ma wax ni: "Mansour, feeñalal sa bopp, yow doomi Alaaji Malick nga." Mu ne ma gis ni rek feeñ giñ may wax naa ko def. Yàlla mi ñu bind ñun ñëpp moo ñu feeñal ba pare nëbb.
Ndax Yàlla feeñul.
Feeñul.
Feeñul fenn.
Daan na waxit ni feeñ jant la jikk. Bëgg a feeñ jant la jikk.
Jigul nit.
Mu ne te bu timis jotee moom jant mu daw. Waaw, moom Alxaaji Mansour radiyallahu anhu mu nekkoon koo xamante ne ku xolam leeroon la, xol bu sell la amoon, xol bu sell, xol boo xamante ni xol bu mën a dëttëmu la. Daan na wax ni: "Man Mouhamadou Mansour, su ma deewee dem aljana, dem naa fu ma miin."
Moom.
Waaw. Nee na mag ñi laaj ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ni: "Ndax liy yàqal nit ba mën ko yóbbu safara, Alaaj maa jiitu na ma ci loolu." Ñu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Alaaj maa tàggat na sama xol bi ba yàqu-yàqu jamono sama xol mënatu ko jàpp."
Allahu akbar.
Waaw, fa laanat fi dawraati alqutubul mafasil. Waaw, wa zawadani diinan wa dunyan fa ahmadi rabbillahu. Nee na Seydi Hadji Malick, waaw la, waaw, nee na Seydi Hadji Malick tàggat na sama xol bi, fa laanat fi dawraati alqutubul mafasil. Mu nee na ba sama xol bi nooy na ba mboolem yàqu-yàqu jamono amul lu amati accès ci man. Nee na lépp lu yàqu-yàqu jamono mënatoo am accès ci man, ndax ki la jiitu ci man muy Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, kon nag tabaarakallaahu, loolu cëram la moom Cheikh Alhaji Mouhamadou Mansour radiyallahu anhu. Alaaji Mam Mansour radiyallahu anhu dafa nekkoon góor Yàlla boo xamante ni woon amul kenn ku ko Yàlla doon booleel nga jëflante ak Alaaji Mansour ba Alaaji Mansour jëflante ak yow ba dem te duñ tudd Alaaji Mansour ci sa kanam rek nga tuur sa rongañ.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Ñi mu yar ñëpp.
Amul kenn nag ci mag ñi koo xamante ni Cheikh Alhaaji Mansour radiyallahu anhu jëflante na ak yow dëgg dëgg jëflante nag, nga fekkee Alaaji Mansour dund ak moom mu jëflante ak yow loola rek, Cheikh Alhaaji Mansour radiyallahu anhu dem ñu tudd la. Léegi bi may ñëw ci oto bi rek maa ngi koy wax Cheikh Alhaaji Mansour. Suma papa dafa am gàmmu Mam Moussa Ale gu am.
Gàmmu Mam Moussa Ale.
Mam Moussa Ale. Waxtu timis ma jàpp ci loxoom di dem jàkka ja. Ma jàpp ci loxoom ba ñu agsi ci tant bi. Ñu teg kaset Abdou Mbaye, mu naan: "Alxaaji Mansour nee na, Alxaaji Mansour nee na." Wallahi alazim, mu sukk di jooy jooy yu metti. Ma ne ko: "Waa góor gi nag, timis jot na te yow da ngaa war a bokk ci ñuy nodd." Mu ne: "Ah doom, Abdou Aziz mii de naa Alaaji Mansour nee na. Wallahi Alaaji Mansour de moo wax de, waaye la mu wax bari na."
Allahu akbar.
Mu ne: "Alaaji Mansour li mu wax ak a bari." Ma ne tekk. Mu ne: "Waaye lu musul ta wax lu defarul doomu aadama."
La ilaha.
Mu ne Alaaji Mansour musul wax lu defarul doomu aadama. Nee na Alaaji Mansour fattara boo toogeen moom mu waxtaan ak yow ba bàyyi la, su la Yàlla nimmee nammee dimbali dëgg dëgg dëgg, dana yëngal sa xol ba nga defaru.
Allahu akbar.
Te loolu ñi jëflanteet moom ñëpp xam nañu loolu. Dafa am suñu baay bu ñuy wax Alxaaji, dana ñëw sama xel, ma nga dëkk ca Caay tali bu weex, mooy bàyyi Mansour Ñang bi nekk Tiwaawan tey électricien.
Mansour Ñang.
Alxaaji Baay Alxaaji Mbay Ñang.
Mbay Ñang.
Alxaaji Mbay Ñang. Benn koor dafa jot ma dem ziyaara ji ko, ñuy waxtaan, mu ni ma: "Sa baay Cheikh Alxaaji Mansour mos na ko yónni mu jógee kër Paate."
Nee na romb Njaay bopp, ñu romb Fulum, dëkk yi muy wax xam naa leen, Fulum Dejaasa, dëkk yooyu xam naa leen ndax jar naa fa. Nee na am na dex goo xamante ne moom nga daan romb booy mën a dem caay. Dex gi nag kenn mosu faa romb te amul lu la mat. Nee na sama papa bi mu duggee ci dex gi, nee na bi muy dugg ci dex gi di hésiter rek, nee na mu dégg baat bu naan ko: "Alaaj Fall, bul taxaw, demal."
Allahu akbar.
Nee na boobu moom sentir na ne am na lu ko màtt. Nee na bi mu génnee ndox bi ba dem caay toog, Baye Mbay ñang laat ko: "Foo jóge?" Mu ne ko: "Man de, Alaaji Mansour moo ma yónni woon, ci dex gi laa jaar romb." Mu ne ko: "Dara màttu la, dara màttu la?" Mu ne ko: "Bi may songu dex gi, yëg naa ne am na lu ma màtt, waaye dama dégg baatu Alaaji Mansour mu naa ma: 'Alaaji Fall, bul taxaw, demalal.'"
La ilaha illa.
Mu ne nee na Baye Xaaji Mbay ñang nee na mu ne ko nii rek la mën a dem, kaddu Alaaji Mansour rek moo mën a lugg loola nekk foofu. Naka te jaan la ju fa nekkoon joo xam amul ku ko mos a romb tamatu la.
Allahu akbar.
Kon ñooña mag ñi, mag yooya, Cheikh El Hadj Mansour radiyallahu anhu dafa jëflante woon ak ñoom jëflante goo xamante ni li tax Alaaji Mansour am loola mooy Alaaji Mansour dafa bokk ci ñi Alquran tudde waqihimu sayiaat, mooy ñi nga xam ne buñ juddoo ba buñ leen di def ci bàmmeel, ci kiiraayu suñu borom la ñuy nekk.
Allah.
Yàlla moo leen di aaral boppam. Du ñu déraper, du ñu def naka sudu noona. Te Cheikh Al Hadj Mansour radiyallahu anhu wax na maam Thierno Saïdou Nourou ni ko: "Képp ku ma jur, may naa ko mu dem fu ko neex ba mu des Mamadou Mansour, ndax dama bëgg man moom Yàlla ba barzaq."
Allahu akbar.